Jërë ngeen jëf mbokk internet di ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal waaye ci àdduna wërngal këpp. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo mbokk yi, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax. Medina TV di leen jaajëfal ngir ànd bi ngeen ànd ak moom ngir lépp loo xamante ne actualité la ngeen mën koo am à temps réel ci réew mi ak ci bitim réew. Waral kon ñu ñëw fi nga xamante ne moom mooy biir Géejawaay, biir marché bu bees. Gis ngeen li nga xamante ne moom moo am, muy lakk bu méttee méttee métti bi nga xamante ne kon nemmeeku nañ ko ci biir marché bi, rawatina fi nga xamante ne moom mooy ci saret bi. Yéen a ko gisandoo, duñ leen ko nettali. Gis ngeen place yi nga xamante ne ñoom ñoo fi lakk, bëri na lool lool, mu nekk perte boo xamante ne macha Allah c'est immense. Waral kon ñu sol suñu daal ñëw xool si li ko waral, waaye rek ñi nga xamante ne kon ñoom ñooy borom place yooyu naka la ñuy dundee mbir yi. Da ngeen ñuy topp mbokk yi, ñu dugg xool gars yi lan moo ñu jox ñu ay seen point de vue si li waral lakk bi, waaye rek itam li nga xamante ne yàqu na fi ci ay matériel. Ay yi ba tey ginnaaw lakk bi nga xamante ne gis ngeen ko, ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy marché bu bees, rawatina fi nga xamante ne moom mooy ci sareet yi. Yaakaar naa ne ñi ngi taxaw ak suñu papa, muy kenn koo xamante ne bokk na ci place yi nga xamante ne dafa lakk, muy bosam, muy lu méttee méttee métti loo xamante ne mën nañ ne ay millions tey moom moo tàkk ba jeex tàkk. Papa, ñu ngi lay nuyu di la masaw bu baax a baax.
Sama doom, ñoo ngi lay fay di la delloo ziar. Waaw, man Cheikh Diarra Dia laa tudd. Waaw, nekk fii ci marché bu bees. Daanaka fii laa dëkk, sama kër mi ngi fii, waaye fii ma nekk fii laay liggéeyee, maak samay doom. Waaw, xëy na lii nag Yàlla suñu borom bi daal moo ko fi indi. Wax dëgg Yàlla métti nag, waaye lu métti moom doomu aadama rek lay jar. Kon dañ koy sant Yàlla rek, dañ koy sant Yàlla. Waaw, xam naa nag métti na. Waaw, loolu daal moom wax dëgg Yàlla métti na lool, ndax ay xaalis bu bari daal wax dëgg Yàlla moo fi yàqu. Waaw, ay valeur wu diis daal boo xam ne wax dëgg Yàlla métti na, mënuñu ko wax daal, waaye di ko sant Yàlla rek, di sant Yàlla. Waaw.
Papa, mën nañ xam rek nekk ñaata temps nga def ci marché bi?
Waaw, marché bi moom wax dëgg Yàlla yàgg naa fi, ndax ci biir marché bi laa yoroon place bari yàgg. Ay jamono bi nga xam ne ñu ngi defar bassin bi, ñu ñëw suñu cantine yi nekk foofu ñu dindi ko, ci laa mujj ñëw luyee fii ci marché bi. Xam naa daal léegi ma def fi lu mat 20 ans yoo xam ne maa ngi ci marché bi. Waaw, marché bi moom wax dëgg Yàlla yàgg naa fi lool. Waaw.
Def nga fi lu tollu 20 ans comme ni nga ko waxee, ndax lu mel nii mës na fi am?
Waaw, lu mel ni moom aman na fi daaw daaw, parce que 2 at daal ki nga xam ne moom laa dendal ci ñu bokk benn rangée bi, moom it magasin lakk na fi, moom ay télé yu bëree bëri wax dëgg Yàlla moom it lakkale na fi. Boobaa léegi ma war naa toll ci 2 ans daal. Waaw, ginnaaw bi daal wax dëgg Yàlla ci la lii ñëwee. Waaw, wax dëgg Yàlla moom bii daal mooy deuxième fois yu ma xam yoo xam ne am na fii ci marché bi. Waaw.
Papa, place bi dañoo jékki-jékki ñu ne lakk na, boobu guddi na lool. Yaakaar naa ne bi nga xamante ne ñi ngi ko yëg, ñi ngi yëg xibaar bi. Place bi mën nañ xam lan moo ko lakk ci li ngeen xalaat ak tamit ban waxtu la?
Waaw, place bi moom ci ñi nga xam ne daal ñoo fi judd, ndax man bi ma ñëw ay boori minuit yooyu lañ ma ko wax. Waaw, te xam naa ay minuit yooyu daal la war a commencé, ci la commencé lakk. La lakk geen ñu ko fekk daal neeñ ci poto bi, poto courant bi fi la tàmbalee. Waaw, ñoom it ñu fi jëkk tax commencé woon nañ ci jéem, waaye nag affaire bi daa dem ba ëpp leen doole. Waaw, mënuñu ci dara, ci lañ mujj woote. Waaw, sapeur yi xam naa yeex nañoo ñëw, ñu yeex nañoo ñëw, wax dëgg Yàlla moo la lakk gi métti. Waaw, ginnaaw bi nag la Yàlla suñu borom bi dogal daal li ci am lépp am. Waaw.
Tey jii papa, comme ni nga ko waxee, lakk gi comme ni minuit la am, woo ngeen sapeur. Mais balaa ñuy gën a xus ci sapeur sax papa, tey bu ñu seetloo marché dafay bëri fil yoo xamante ne dafay am nekk ay fil clandestin, day jaar ci suufu zinc yi, suufu ardoise yi, maanaam position bi nga xamante ne fil yi dañ fa war a jaar du normal. Ndax mën nañ ne loolu itam bokk na ci li waral lakk bi am?
Waaw, loolu nag moom wax dëgg Yàlla xalaat naa ne moom ma suñ place bokkuñu, ndax place bi bañ naa ko ba nga xam ne bu ñu wàccee tax disjoncteur tax dañ koy coupé nun, dafa am compteur boppam. Waaw, joxuñ amuñu joxuñ kenn nit koo xam ne branchement boo xam ne suñ compteur nga jël. Magasin bi moo yore compteur bi yëpp. Waaw, ci heure boo xam ne wàcc na suñ disjoncteur dañ koy ci biir magasin bi moom wax dëgg Yàlla courant tax du ci fanaan, du tàkk, du tàkk. Waaw.
Ginnaaw bi loolu wax nga ko, da ngeen a yéex a jot sapeur, ban waxtu ngeen ko jot?
Waaw, parce que lakk bi mu commencé ay boori minuit yooyu, daanaka dem nañ ba ay une heure. Waaw, moom yàgg na loolu ñu soog a ñëw ci biir oto bi njëkk a ñëw. Bi mu ñëwee daanaka moom daal fay bi gaawul, ndax li ci ëpp ci li mu doon sotti ndox mi ci mbedd tali bi daanaka la sotteeku. Ginnaaw bi seen soog a andi nag beneen camion mu soog a ñëw. Bi mu ñëwee, bi mu ko renforcer, ci la lakk koy soog a commencé wàcc. Waaw, waaye yàgg jël na fi temps, wax dëgg Yàlla jël na fi temps boobu yàgg moom mu soog a fay. Waaw.
Mu mel ni papa loolu itam ay jafe-jafe la tey jii, amaana bu sapeur teeloon ñëw mbir yi mënoon naa bañ a yegg fi mu toll.
Waaw, sapeur moom bu fekkee teel nañoo ñëw, bu fekkee teel nañoo ñëw moom wax dëgg Yàlla moom mbir mi du toll bi fi mu toll. Waaye ba pare am na loo xam ne da ci am, ndax marché bi ci boppam dafa xat, ndax sapeur nee na bi ñëw ba fii.
Bëgg nañoo tourner oto bi pour ñëw, waaye amuñu fu ñu jaar ndax taabal yi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd mi. Loolu li leen baare ci la bokk, waaye bu fekkoon bi ñu départ dañoo directement daal di egsi mën a tourner, mën naa am du demee nii. Waaye nag wax dëgg Yàlla marché bees moom dafa xat, dafa xat lool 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 lool. Waaw, loolu daal moom am na ci.
Tey boo ñu doon estimer ñaata million moo lakk ci marché bi, loo ñuy wax?
Ah, moom li nga xam daal yàqulu naa ko moom, wax dëgg Yàlla. Ah waaw, moom xaalis la moom, xam naa lu mu néew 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 ci li ma yaakaar ak fi mu toll moom 60 millions moom am naa ci yaakaar ne mat na ko. Waaw, 60 millions. Waaw, ndax ay matelas éponge la ak ay tissu tapissé ak ay moquette ak yeneen bagage yu bare bare daal. Moom daal à peu près moom lu mu dee dee moom xam naa am naa ci yaakaar ne daal 60 millions moom mat na ko moom. Waaw, métti na, waaye lu métti moom doomu aadama lay dal.
Ñu ngi lay
Waaw, lu métti doomu aadama lay dal. Xëy na Yàlla suñu borom bi moo ko tudd. Waaw, moo tax ñu koy sant Yàlla rek. Waaw.
Ban message tey ngay lancé ñi nga xamante ne ñoo yor place yi wala ñi nga xamante ne ñoo nekk ci marché yi, ci taxawaay bi nga xamante ne war nañ koo am pour yu mel ni itam bu amee lépp mën a yomb ci saafara?
Waaw, maanaam daal message bi mooy maanaam marché bi daal ñu jëm ñi nga xam ne ñoo yore yoon, yore mairie bi, ñoom ñoo war a jóg ci marché bi, defaraat ko, installé waat ko installation bu jaar yoon, ndax marché bi ni wax dëgg Yàlla ni mu demee moom dafa yéeme, ndax marché bi amuloo fenn foo xam ne fi nga war a mën a jaar pour nga dem. Man mii fii laa dëkk, deuxième mbedd bee laa dëkk, sama koñ, waaye moo fa deman ba mu sens da nga naan may ma ma jàll man. Waaw, oto tax mënu faa jaar fii nag. Boo jëlee, boo yore oto damay wiiri koñ soog a génn sama mbedd ko rek, waaye mënu maa génn pour ma dugg ci ma génn ci tali bi. Waaw, loolu lépp moom wax Yàlla mi ngi ci marché bi. Marché bi moom wax dëgg Yàlla yéeme na daal. Waaw, ni mu demee daal moom ñaaw.
Ñu ngi lay masaw bu baax a baax, di la jaajëfal.
Waaw kay, jërëjëf. Waaw, ñu ngi leen di sant rek te di leen jaajëfal. Waaw.
Ñu ngi taxawaat ak kenn koo xamante ne suñu maman la, moom itam place bi ngeen ni seen ci ginnaaw moom moo nekkoon place am, mu daal di tàkk ba jeex tàkk, muy lu méttee métti. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet di, su ko defee ñu wéyal suñu waxtaan. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la masaw ci li nga xamante ne xew na fi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di fay nuyoo, di leen sant, di leen gërëm, te xam ne li am moom ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, te xam ne suñ borom moom lu mu def rek dafa gën, te lu mu soxla rek jàmbi day daal di ñàkk.
Tur bi naka la, yaa booy?
Soxna Khoudia Mbacke. Waaw, maa borom place bi.
Soxna Khoudia, mu nekk lu tiis loo xamante ne gis nañ na ko, mu mel ne place yi ay millions yu bëree bëri ñoo fi tàkk ba jeex tàkk.
Waa, ay millions yu bëri moo fi tàkk ba jeex tàkk, ndax xam nga comme que événement la ñu dugg si woon rek, daa fekkoon ñu gënoon a programmer suñu bopp ba démb bi may wàcce rek man wàcce naay bagage. Kon nag ay millions yu bëree bëree bëri moo sa lakk. Kon nag xëy na suñu borom moo ko dogale noonu, waaw.
Yaay, mën nga ñoo wax rek ki tàkk-tàkk bi lan moo ko indi?
Tàkk-tàkk bi fiilu kuy la, fiilu courant bi la, si poto bi la jógee, waaw.
Mais dañoo nemmeeku nekk yaay ci marché yi d'habitude fil yi dafay bëri ay fil clandestin, dañuy jaarante ci biir di xëccante ay courant, li ñu mel tamit mën na di indi fitna yu mel ni.
Waaw, mën na di ko indi, waaye ñun nag Yàlla dafa dogal ñun place yi, xam nga soo gisee place yi ni mu kiyee si biir kër lañ kiyee, kenn ku ne sa contour bopp la, soo xoolee si ginnaaw da nga gis contour bi. Te ñun man suñuy wàcc ñun ñëpp dañuy couper suñuy courant, te ñi ñëw ban ñëwee itam si fil bi lañ gis moo tàkk, waaw.
Yaay, nga nekk jigéen, comme ni nga ko waxee, nekk jàmbaar tey moo tax nga samp lii, yaakaar naa ne toog fii di daan sa doole, nga wàcc ñibbi sa kër, ñu woo la ne la sa place tàkk na, ban yëg-yëg nga am?
Ah waa, loolu de xam nga ne nag moom da nga am yëg-yëg, waaye da ngay xam da nga jël lépp da nga delloowaat ko si suñ borom, te xam ne moo la ko jox, te du ko soxlaa da koy jël, ndax du soxla woon bakkan bi da koy yóbbu. Ndax tey mënoon na maa tëdd du ma yeewu wala ma yeewoo ji àllaaxira, kon suñ ma woowee wax ma ba ma ñëw taxaw fii xool, maa mën a wutiwaat alal ji, waaye alal ji mënu maa wut si waat, waaw.
Yaay, ci témoignage yi nga xamante ne dégg nañ ko, ñu bëri daal di ne rek li nga xamante ne moom mooy sapeur itam dafa yéex a accéder ci li nga xamante ne moom mooy lieu yi.
Ah waaw, loolu de wax nañ ko moom, nee neen sapeur seen kii seen matuwaay des na daal, waaw, loolu lañ wax.
Ndax yaa ngi fi woon bi mbiri lakkee?
Waaw, si guddi gi man ñëw naa si guddi gi, fi laa nekk ba ay 5 heures mooy bi may dugg sama kër, boobu la 5 heures di jot, waaw.
Taxawaayu ñi nga xamante ne ñoom ñooy tamit autorité yi, mairie bi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk marché bi itam, ban taxawaay lañ ci am?
Ah waaw, mairie bi de wax dëgg am nañ si ñoom it taxawaay, waaye xëy na lakk gi comme que si courant la jógee, jógewul si côté mairie, si côté boobu. Xëy na nag ñun mairie bi moo ñu mën a jàppale, ndax comme que ñun dañuy fay suñuy lépp, kon mairie moo ñu mën a jàppale si benn côté ñu nit, waaw. Waaye si lakk gi moom si courant bi la jógee moom, jógewul si suñu place atim. Soo xoolee lakk gi fi mu commencé ba fi mu ñëw, xam nga ne du lakk, waaw, du lakk biir place moom, waaw.
Metti na trop nag, metti na moom.
Yaa booy, boo ñu doon wax ci place bi tey, ñaata ngay estimer ci ay millions ne moom moo tàkk ba jeex, ñaata lay doon?
Waaw, sama xayma bopp moom, li ma xalaat nag man, sama xalaatu bopp moom, gën gaa néew mën na 11 millions wala 10 moom. Ah, métti na waa, ah waaw, métti na, waaye xëy na ñoo ko wuti. Métti na moom, ku ne métti wuti tim, ah nga xalaat ne métti wut, waaye ku ko gisatim xam ne ñëpp métti na, ku ñëpp jooyala tim da ngay sant Yàlla suñu borom bu baax a baax, waaw.
Yaay, des fois dinañ gis place yoo xam ne day lakk, mu am sax loo xam ne dina génn, mais dañoo seetlu ne yéen seen place yi dara desu si, mu mel ne tàkk-tàkk bi dafa metti woon trop.
Waaw, tàkk-tàkk bi dafa metti woon trop, te en même temps ay mat laa la gis nga lii, xam nga ay tapisserie la. Waaw, loolu day gën a yokku tàkk-tàkk bi. Te man li ma doon jaay, mën naa ne la lépp si emballage la nekk, toile la nekk. Kon nag kon lakk-lakk bi day ruy di wàcc, loolu moo tax mu metti. Waaw, man ma waaw, maa ngi doon jaay yooyu, waaw.
Yaa booy, ñu ngi lay jaajëfal di la masaw bu baax a baax. Tey boo amoon rek looy dénk sa ñi nga xamante ne ñu ngi ci marché yi ci foggandiko wala ci taxawaay ngir yu mel nii mën a bañ a amati beneen yoon.
Non, xanaa loolu ñu jël lépp rek wékk ko si loxoy suñu borom, te xam ne suñu borom lu mu namm si jaam bi rek day am. Ndax tey du fekkoon ne lii ñun lakk pour courant la, duñ lakkale, ndax jógewul si ñun. Kon nag lii jóge feneen moom kenn mënu koo calmer. Li nga xam ne nag da war a jóge si ñun, heure buñ bu ñuy wàcc dañ koy calmer, ndax dañuy couper suñ courant, ndax lu mel nii lañ doon bañ. Kon nag nañ defaraat toogaay yi te jëlaat lépp wékk ko si loxoy suñu borom, te xam ne lu dal jaam bi rek dafa neex suñu borom, su lépp suñu borom la jóge.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Na koo xamante ne moom itam doom la ci kilifa gi nga xamante ne moom ngeen dégg léegi, muy borom place bi. Moom itam dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi. Ñu ngi lay nuyu, sëñ.
Waaw soxna si, ñu ngi leen di fay, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, waaw, di rafetlu seen teewaay bu baax, waaw, di am mbégte lool si loolu.
Tur bi naka la?
Abdou Dia.
Abdou Dia, yéen tamit seeni place moom moo lakk fii, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, place bi lakk bi dafa nekk lakk boo xam ne lakk bu métti la, ndaxte li faay bi mooy problème mu courant bi, mooy Senelec bi, fa la tàkk bi tàmbalee jëm si suuf. Ba mu tàmbalee foofu jëm suuf, maanaam mën na ni lakk na ñetti place, mais benn place bu suñu place bi tàkk nii rek, wax dëgg Yàlla, lu si nekk si marchandise, ndax fan yii rek la ñu wàccee conteneur boo xam ne mu wàccee conteneur bi daanaka mu ngi si biir, te lépp daa boole tàkk jeex. Waaw, mais lépp lu si li ko waral tamit négligence Senelec si la bokk, ak yéex ñëw sapeur pompier, ndax ñëw nañ forcé tamit amuñu fenn foo xam ne mënuñu faa taxaw wala pour mën a stationner, ndaxte débordement bu am si marché bi. Waaw, bëgg nañoo tourner, mënuñoo tourner, te aussi seen matériel ñu am, amuñ tamit ay matériels yoo xam ni mate na quoi. Vraiment jéem nañu, mais tamit amuñu matériel boo xam ne mate na. Waaw, aussi seen yéex a ñëw tamit, waaw, dañ koy métti bu baax. Senelec moom kii, sapeur moom dafa yéex a ñëw vraiment.
Yéex a ñëw sapeur, ñu bëri dañ koy ñaxtu, bokk na des fois bu accident amee wala yenn jafe-jafe yi, dañuy nemmeeku ne que ñoom dañuy yéex a agsi ci li nga xamante ne moom mooy lieu yi. Mën nañ ne tey moom moo tax jéyya ji toll fi mu toll.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, ñun moom lu ñu gis démb, sapeur maanaam affaire bi am na plus de une heure de temps gisuñu leen, te war na ma ni bu ñu teeloon ñëw du demee nii, ndaxte tàmbaliment tàkk-tàkk bi mun na ni demeewul woon noonu, mais courant bi moo tax ñun mënuñoo risqué def lenn quoi, ndax câble courant yi. Mais ñoom bu ñu ñëwoon teel a kii, Senelec bu ñëwoon écarté câble yi, sapeur ñëw, bu boobaa ñun ñii rek mën nañu kaa fayal suñu bopp. Mais mujj gi dafa dem ba à la fin mu ëpp ñu doole vraiment. Mais tamit yéextalu ñëw sapeur pompier ñëw nañu, amuñu indaale wuñu seen i matériel, wax dëgg Yàlla amuñu matériel vraiment. Loolu.
Ndax jotul itam ngeen, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci marché bi di fa investir seen ay millions, ngeen jéem a saafara lu ni mel? Ndax seetlu nañ ne à chaque fois marché yi suy lakk yu mel nii di ay problème mu courant, dafay def ay jéye yu bëree ba te yéen a ciy mujjee ñàkk à la fin. Ndax jotul itam yéen ñi nga xam ne yéenay moom place yi, ngeen jug ci jël ci ay saafara yoo xamante ne yii bañ a amati?
Xam nga ñun plusieurs fois dañuy signaler Senelec, ndaxte yenn saa yi ñu gis ay problème mu maanaam fil yi di masse, câble yi di masse, mais da ngay woo Senelec seen numéro bi, ñoom ñu lay woo naa la ni wool numéro bi, wool numéro bi. Te aussi am na yenn ñoo xam tamit ñun mënuñu ko, mairie bee ko mën, muy yenn débordement yi. Ñun suñu place suñu compteur bopp la ñu yor, ñeneen place yi ñu àndal tamit suñu compteur bopp la ñu yor, te heure bu ñuy wàcc dañuy couper suñu courant. Comme tàkk-tàkk bi boo xoolee dañuy si poto lampe bi la muy Senelec, ndaxte ñun amuñu leen loo xam ne ñu ngi ko doon utiliser si courant kii veille boobu vraiment.
Est-ce que seen place la yéen kese wala dafa am yeneen place yoo xam ne bokk nañ ci?
Waaw, am na yeneen place yi si bokk, am na yeneen place bi si bokk boo xam ne moom ay rideau la doon jaay, ay affaire ameublement. Am na tamit beneen place boo xam ne tamit ay téléphone la doon jaar. Waaw, lépp a jeex, lépp a jeex.
Mu mel ne ay millions moo fi yàqu.
Waaw, moom ay millions millions moo fi mag vraiment, ay millions moo fi ñàkk, moo fi yàqu. Waaw, mais métti na trop, mais sant Yàlla quoi. Alhamdulilah, sant Yàlla.
Yéen bëgg naa xam itam naka ngeen def ba yëg ne fii mi ngi tàkk, dañ leen woo, dañ leen ko signalé?
Waaw, ñun suñu dëkk ak fii sorewuñu, même pas 100 mètres. Waaw, ndaxte maanaam jéyya ba mu amee rek, bu courant coupé vraiment, jéyya bi ak nu mu amee rek, ñun brusquement lañ ko yëg, ndaxte suñu dëkk ak fii cent, même pas 100 mètres. Waaw, wax dëgg Yàlla, mais bu ñu ñëwee tàmbaliment bi demewul woon noonu.
Mais yéexatalu ñëw sapeur pompier moo waral affaire bi gën a doy waar.
Mais quand même nag, on peut dire que ne tamit metti na trop ba fu metti yam, parce que itam réussir à investir lu toll nii di ci suturlawu, nga xëy tamit lépp lépp s'envoler dans l'air nii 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 tamit, on peut dire que ne vraiment c'est dommage.
Waaw, métti na trop, vraiment métti na trop, mais sant Yàlla, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla. Waaw, di ñaanu Yàlla mu yem fi rek, mu bañ a dal tamit keneen, mais lépp sant Yàlla lañ ko ci Yàlla, ci loxo suñu Borom daal lañ ko teg. Waaw, di wax tamit mairie bi dañu jàppale si yenn débordement yi am, ndaxte ñun fu ñu dëkkee sax, pour ñu jaar dugg si kër gi sax problème la. Suñu kanamu place yi fàtt nañ ko, te ñun ay wax dëgg Yàlla amuñu benn impôt boo xam impôt bu ñëw dañ koy fay, amuñu lenn loo xam ne bu ñu wàccee conteneur aussi dañuy fay. Kon war ñoo mu ñëw tamit di ñu taxawu si débordement bu am si ñun, dëgg Yàlla, à cause yenn yoo xam ne daal ngir seen intérêt personnel. Waaw, mais ñu ngi rafetlu bu baax seen teewaay. Waaw, dem bëgg lool, am solo, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Mais mairie bi ban taxawaay la am ci mbir yi bi mu amee?
Ah, ñëw na présenté wu, adjoint maire ñëw na ak moom ay adjoint quoi, ak conseil municipal ñëw nañ ba ñëw nañ def seen constat, mais xamuñu nag suivi bi fu mu mujjee. Mais ñëw nañ ba def seen constat, mais xamuñu suivi bi fu mu mujjee, waaw.
Yàlla na ko Yàlla yemale fii. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen itam di leen ñaanal mbir mi mu yóbbu seen ay te itam masaw leen bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Amina, merci beaucoup.
Baax oui.
Yow itam nga bokk ci victime yi nga xamante ne tey ñoom ñoo yàqule ci lakk bi.
Billaahi, ñoo yàqule fii dem ba ay 1 heure du matin ba ay 3 heures du matin mi nga lakk, sama bagage yëpp yàqu na, billaahi.
Lan nga doon jaay?
Man aviage portable rek, pochette rek, ay aviage ak lépp. Amoon na ay portable yu ndaw sax, comme genre yi sax da cee demaale, Nokia yeeg Samsung yeeg yëpp a yàqu. Ne nii franc yoruma ko ngi nii, yëpp a yàqu. Soo jal bi nii lépp a tas, waaw.
Muy lu metti loo xamante ne papa nemmeeku nañ ko.
Yéeme sax, wóor na Yàlla, mais nag dañ koy bàyyi ak suñu Borom rek, comme bu Yàlla mooy dogal, mën na noonu dee wala mu demee neneen, wala dama koy sant Yàlla, loolu la daal, sant rek.
Soo amoon looy dénk ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci marché yi, parce que mën nañ ne itam lakk gi li ko indi courant clandestin yi ci la bokk, xëcc xëcc lante yeeg fil yi nga xamante ne dañ koy joxante.
Effectivement, parce que loolu moom war nañ ko mën jéem a xool neneen ba xam, parce que ni muy demee nii moom noonu baaxul moom. Te lakk yi moom ay millions di yàqu nii, nga liggéey buy bëgg a dee sa waay mu ñàqu benn affaire, tey fii rek moo koy def, loolu tam baaxul, loolu baaxul, loolu tam doy na waar. War nañu ci dimbali daal, war nañu ci dimbali lool lool, parce que affaire yi doy na waar daal, waaw.
Taxawaayu ñi nga xamante ne ñoom ñooy mairie bi itam bi mbir yi amee?
Ah, ñoom ñëw nañu sànq, ñu jaar nañ fi wax a wax, après demaat. Mais affaire maire moom garaaw, loolu da ngay seq li nga seq moom rek. Sénégal xam nga mënoo wax kenn, mënoo def kenn, mais réew mi ku nekk xam na ni mel fi mu ne nii, c'est pas normal. Oui, ok, waaw, merci, ok grand.